Salaamaaleykum ami téléspectateur Mbartalmi TV, amaat nañ mbégte ak contentement dellu si waat ak yéen tey seen biir émission doxantu. Tey nag ñu ngi fii biir Pikine, seet fi un jeune boo xamante ne rappeur la, muy wuyoo ci turu Dex, nekk ci benn crew boo xamante ne nii ñëpp xam nañ ne ko, kenn dootu ko présenté, muy coalition Ñam Mbaam. Tey moom lañ dalal fii suñu biir plateau doxantu, ñu war a waxtaan ak moom ci groupe bi, war a waxtaan ak moom ci carrière bi, war a waxtaan ak moom tamit ci actualité. Tey moom lañ dalal fii suñu plateau, ñu bàyyi ko mu nuyu ak téléspectateur Mbartalmi TV. Dex, ñu ngi lay nuyu.
Yee, bégee bégee sama gars yi, ñu ngi ziar ak bépp téléspectateur Mbartalmi TV, di am contentement bu rëy si invitation bi ngeen ma jagleel, di ci fier bu baax et puis di leen dalal jàmm tamit.
Yesaay, loolu am na solo. Gis ngeen ko, koo koy Dex, nekk ci benn groupe boo xamante ne Ñamu Mbaam lañ koy wax, mu nekk fa un leader tamit ci groupe bi. Mais Dex, ñu bëggoon xam tey ñan ñooy Ñamu Mbaam. Bu ñu bëggee xam ñan ñooy Ñamu Mbaam, mooy ñan?
Yee, loolu boo ma ko laajee dinaa si sawar lool Lengs, parce que coalition Ñamu Mbaam moom, comme ni nga ko waxee, kenn dootu ko présenté kenn. Groupe la bu dëkk Pikine. Il a été créé en 2000, 2005 ñu génnee suñu premier album. 2007 ñu génnee beneen single bu ñuy wax Ñoo ko res, boo xamante ni def na bombe bu graaw si hip hop Galsen. 2011 la ñu génnee suñu deuxième album. Actuellement ñu ngi préparé troisième album nii, parce que toog nañ 9 ans yoo xamante ni génneewuñu album, xam nga, juste à cause de suñu benn membre boo xamante ni dafa doon def album solo, ñu koy may temps mu génnee ko, def promotion am, ñu accompagner ko. Xam nga, askan bi demandé Ñamu Mbaam, xam nga, mu nekk demande sociale aussi tamit, mënuñu leen ko bañal, parce que bu ñu demee bay def hip hop, ñoom ñoo tax ñu koy def. Kon lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi pour satisfaire leurs besoins, te incha Allah ñoom dinañ am li ñu bëgg bu soobee Yàlla quoi. Yeah man.
Yesaay, loolu leer na, dégg ngeen lu mu wax, loolooy groupe Ñamu Mbaam. Gis nga, wax na ko ci biir waxam. Mais Dex, ma bëggoon la laaj, Ñamu Mbaam groupe bi ñaata personne lañ? Parce que xëy na peut-être yow lañ am chance toogal ci, mais yaakaar naa du yow kese, am na ñeneen ñoo xamante ni yéen a ko bokk.
Yeah. Waaw, Ñamu Mbaam moo cinq personnes la. Yaa Tifla, yaa Rona Sène, yaa Jamil, yaa Bifal ak man Dex quoi, muy cinq quoi. Boo xoolee, c'est une famille, c'est des frères de cinq personnes. Depuis plus de 20 ans ñu ngi ànd, bokk bànneex, bokk nakar, lu nekk jaar na fi, mais teewul dañ ko gérer, parce que benn objectif la ñu am, muy hip hop Pikine bañ a naax saay. Parce que depuis lors ñu ngi gis ne hip hop Pikine doxul ni mu war a doxee. Xam nga, ça fait presque 10 ans dégguñu Pikine, te ñun aussi ñun ñoo on est censé représenter Pikine, comprendre nga? Tant que ñu ngi live, tant que ñu Yàlla mu ñuy may kàttan ñuy téye micro, hip hop Pikine du mës a dee. Objectif boobu la ñu am, moo tax ñu gën a concevoir groupe bi, téye ko mu gën a solide pour mën a satisfaire ay besoin wu Pikine. Yeah man.
Yesaay, loolu am na solo, dégg nga. Mais man ci loolu laa doon ñëw si, parce que tey groupe la boo xamante ne mi ngi biir Pikine, te tey yaa ngi ko wax en 2007, bu ñu arrêté en arrière yi ci ginnaaw, jamono jooju dañ doon dégg Ñamu Mbaam, Ñamu Mbaam di cartonné. Mais ñu dem ba à un certain moment boo xamante ne nii plus de 9 ans kenn déggatul Ñamu Mbaam, kenn gisatu ko fenn. Waaw, ñu war a bëggoon xam absence boobu noonu bu yàgg boobu, lan moo ko waral looloon?
Waaw, mais loolu day am, parce que loo gis, y a des temps forts, y a des temps faibles. Nit da ngay am ay moments yoo xamante ne nii da ngay nekk ci sa chaleur, da ngay chaud. Et puis wax naa la ko sànq si biir question bi nga ma njëkk a posé, mooy que ne dafa am suñu benn membre bu tudd Aro, dafa amoon projet album solo.
Kooku ci groupe bi la nekk.
Ci groupe bi la bokk quoi. Waaw, mi ngi ci membre yi, cinq personnes yi ma lim sànq quoi. Dafa doon préparer album solo, album bu nice ko. Comme benn groupe bi la, mënul di def album solo à côté, ñuy def album groupe à côté. Léegi le temps moom album moom di pare bay def promotion, xam nga dina jël ay 2 ans, 3 ans. Période boobu ñu may ko mu dawal loolu. Mais bi affaire boobu matee nag aussi tamit, ñu jubluwaat suñu album, mu nekk comme d'habitude nu mu daan doon quoi. Waaw, looloo waral yàggaay bi. Et puis aussi tamit ñun topp ñu tendance. Ñun li ñu ni ñu sentiree suñu album, bu laajee ñu job ko 20 ans, dañ koy job, yàqamti wuñu quoi. Parce que tey album dafa nekk lu doy waar quoi, ba pare sensible. Mën nga ko liggéey si benn weer mu xañ la carrière, mën nga ko téye 20 ans mu yokk sa carrière. Ñun tant que pare wuñu du ñu génnee. Ñun suñu objectif lu ci ëpp loolu la quoi. Moo tax ñu jël suñu temps liggéey album bi lentement et sûrement pour bu génnee kenn bañ a am lenn loo ciy mën a wax quoi, loo xamante ni lu jaarul yoon la. Moo waral temps boobu yëpp ñu jël ko pour mën a génneewaat album quoi.
Mais Dex, man 9 ans dafa bari pour man. Mais dem naa sax ba dégg ne ñeen peut-être xëy na façon xeetu rap bi ngeen di rap ak jamono ji rap bi tegu moo utee, parce que yéen boo xoolee, yéen rap bu dëgër bi ngeen di rap ba léegi lii ngay gis, comme par exemple seen jamono dafa tombé ak ay Canabasse fël, ay boo yoo xamante ne xam nga rap bi ci moom beneen façon lañ ko indaale. Est-ce que tamit loolu gënu cee joué tax tamit ngeen war a mën a toogaat, xam nga, xoolaat ban yoon ngeen di jaar quoi?
Waaw, mais mooy li ma la wax rek, gis nga musique.
Musique amul tendance, amul lii moo xew, amul lee moo xew wala dara. Musique, yow mi koy def, li nga sentir ngay def, parce que lu jóge ci xol, ci xol la jëm. Parce que tey mënoo ne da ngay imiter li nga xam ne moo xew, te loolu xew yow nekkul ci yow wala sentiroo ko, da nga koy def malgré que dafa xew. Loolu c'est de la tricherie. Li xew noonu booy di ko def, peut-être ñoom, peut-être loolu la ñu xam, loolu la ñu génération boobu la ñu fekkee. Lépp bu ñu ci defee dara, dañ ciy am dara, parce que dafa naturel ci ñoom. Mais ñun presque ay old school lañ, parce que ñun ñoo topp ci génération old school bi nga xamante ne moom moo njëkk a def rap. Ñun ñu ñëw, ñun bi ñu ñëwee dañ fi fekk révolution, mooy conscientiser sunu askan, suñuy dirigeant, ñu wax ak ñoom, ñu mën a gérer dëkk bi normalement, sunu xaalis ñu bañ ko sàcc. Comprendre nga li ma la wax? Bon, yenn jeunes yi nga xamante ni peut-être ñu ngi ci town bi, ñu am lu ñu leen war a mën a gëmloo seen bopp, ñu gëm seen bopp. Écriture boobu noonu moom moo fi nekkoon, te ñun fas yéene wu ñu jóge ci yoon boobu.
Mais loolu léegi boo xoolee Dex, léegi loolu newatu fi. Léegi gars yi léegi fu mu nekk nii ñoom gars yi yoon bu gaaw la ñuy xool.
Non, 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 d'accord ma ay non,
Yoon bu gaaw, parce que léegi ñu ngi fi dégg ñëpp ñuy cartonné ñoom ci yoon bu gaaw, mooy li ma la wax, rab bu nooy bi la ñuy ñëw teg ko dem seen yoon, newuñu fi di teg métti.
d'accord ma, non, d'accord ma ay loolu amatu fi, parce que lépp loo fi gis rek mu ne fi rek, nit moo ko fi teg. Tey ñun suñu album bu ñëwee aussi tamit, même bu fi loolu nekkatul woon, ñun dañ ko fiy tegaat, parce que dëgg du dee. Ñun dëgg la ñuy def, defuñu science fiction, defuñu li kaana yi nga xamante ni dañ koy def. Tey nga gis benn boy rappeur sénégalais déglu musique kaana boobu, copier ko, traduire ko en wolof, gëmloo waat ko sénégalais yi. Ñun duñu genre boobu. Ñun képp ku xam ñamu mbaam da koo xam si naturel, da koo xam ci dëggantaan. Te ñun suñuy texte dëgg la, parce que dëgg la Yàlla bëgg. Dëgg nag moom moo neexul concevoir, parce que am na ñoo xam ne arrangé wu leen, da leen di déranger. Tey nga gis par exemple benn politicien bu këpp suñu kees, tey nga koy clash naan ko delloo suñu kees, sàcc nga, ainsi de suite, mais loolu du ko neex. Comprendre nga li ma la wax? Dëggantaan boobu ñuy véhiculer tey, mën naa ne en quelque sorte benn lobby moo def benn complicité pour jëlee fi loolu, pour instaurer caaxaan. Si ay dégg fi may waxee, instaurer caaxaan boobu, boo ko déggee maanaam léegi ay parti la ñuy wax, sama xaalis, sama oto, sama nangam, ay cash money, ainsi de suite.
Cash money.
Te boo xoolee léegi en général moo pervertir génération bi bari. Comprendre nga? Mais bu njëkkaan da nga daan gis les rappeurs génération 90, 98, ainsi de suite, dañ daan taxaw ci kanamu combat yi, dañ daan toog ci média yi, conscientiser population bi. Comprendre lu mu la wax? Élection bu amee wala dara, président ndax ñu fontoo wala dara, dañuy taxaw jàmmaarloog moom. Mais léegi mënatoo ko gis ci génération bi. Comprendre nga? Léegi dëggantaan boobu nag gars yi bañ pour ñu évoquer ko, nit ñi seen citoyens yi mën koo dégg, conscientiser wu si, xam ni mu demee.
Conscientiser.
Loolu la ñuy jéem a écarter. Bu ko defee ñu naan la loolu xewul, loolu dafa xewi, pour mën a indi caaxaan. Caaxaan bu ñëwee nag, dëggantaan dootul feeñ. Ñun buñ ci dee am ñaar dërëm wala duñ ci am dërëm, si loolu la ñuy dee, si loolu la ñuy sax, si loolu la ñuy nekk. L'essentiel, respect moo ñu gënal alal boobu ñuy wax. Te ci biir respect boobu tamit, Yàlla mën na dem peut-être ba ubbil ñu si xéwal, ñu am ñaar yëpp. On préfère les deux. Comprendre nga li ma? On préfère le respect et l'argent. Suñu mënul am loolu yëpp, ñu am suñu respect, ba bu ñu wanee ginnaaw ëllëg, ñu ne ñii doon nañu représenter lii. Ñun loolu moom mooy suñu objectif, mais du question bi du xaalis. Loolooy affaire bi quoi. Par rapport ak xew nag xewul, yooyu amul sens quoi pour man. Dëggantaan daal moo am importance. Yéemaan.
Ndax kon ñamu mbaam kon moom ci li mu nekkoon nag démb ak barki démb ba tey ci loolu la nekkaat di dox.
Yeah, non, évolution mën na am, évolution mën na am, parce que musique bi aussi mën nga évoluer ci côté musique bi, mën nga def say beat classique. Ñun ay beat classique la ñuy def ak musique boo xamante ni peut-être dina neex a dégg ci nopp. Sunu flow, sunu technique yooyu mën nañ ko moderniser, mën na gën a nice tamit. Loolu yëpp garaawul.
Man for naa sax ci weewu nag kon yéen a ngi waaj benn affaire boo xamante ne affaire bu spécial la. Xam nga li ma la wax.
Non bii moom, non, loolu ku mu fekk bu baax.
Est-ce que loolu am na tuuti différence par rapport ak li ngeen doon njëkk a teg
Waaw, différence bi mën naa ne évolution la.
ci côté ba?
Évolution la, du changement. Xam nga, changement mooy nga bàyyi li nga doon def, comprendre nga, xàmmeetuñ la. Mais évolution mooy nga améliorer li nga doon def. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Si fànn bi ma lay wax mooy sànq wax naa la ko, nee naa la si lyrics yi. Lyrics yi mooy dëggantaan bi ñu daan dund. Tey bu ñu gisee war a jàkkaarloog benn Lamine wala benn waa Mbartelmi TV, teguñu ko ci yoon, ñu wax leen ne lii la, du dañ leen di raay raayal parce que dañoo bëgg si ñoom dara du genre wala keneen ak keneen. Comprendre nga? Dëggantaan boobu laa la wax nii, loolu daf fiy ne, parce que boo xoolee alxuraan la ñu gëm. Alxuraan bi tey benn baat la, du deñ. Bu àdduna doon def 200 000 ans sax, li Yàlla bind loolu moo fi ne, mooy dëggantaan. Comprendre nga? Léegi nag évolution bi mooy li ma la wax, musicalement mën nañ yokk ay touches si musique bi, Mu gën a am couleur, mu gën a nice. Vidéo yi aussi tamit, comme vidéo bi ñuy préparé, ku mu fi fekk du la may jàmm. Non,
Dégg naa affaire bu doy waar la loolu.
Gaynde mer la fanaanoo.
Waaw, dafa yàgg parce que 9 ans d'absence dafa yàgg, dafa yàgg. Xanaa togg bi war na ñor daal. Buñ ko yàqee lay sénégalais yi ñu xam ne kon ñamu mbaam vraiment.
Ñun mooy li ma la wax, képp ku xam ñamu mbaam dégg nga ko, te képp ku ko dégg tamit déggee nga ko si fulla ak fayda, déggee nga ko si li nga xamante ni mooy dëggantaan. Comprends nga? Yoon boobu duñ ci jógee. Déjà milieu bi ñu nekk rek autorisé wuñu à ce que ñuy def leneen lu dul dëgg, muy Pikine. Pikine ku leen xam, xam leen si bañkat. Déggoo, maa ngi koy wax si benn son, maa ngi naan pikinité, fulla ak fayda nité, fii nga koy utee. Dañoo am dignité, duñu ci wujje. Buntu boo fëgg fekk fa góor dëgg, doomu Pikine warul sëgg. Loolu c'est très important. Ñun dañoo yor drapeau, mi ngi mel ni équipe nationale buy fubalil Sénégal. Ñun équipe nationale Pikine, drapeau Pikine lañ yor.
Pikine dëkk la.
Waaw, ñun duñu waruñu jaay suñu drapeau. Dañu war a xam si jom, si fula, ci fayda ak si dëggu ak gëm suñu bopp. Te ku xam ñamu mbaam si loolu nga ko xamee, te si loolu la ñuy dee, incha Allah.
Yasaay mbokk yi, dégg ngeen li mu wax. Ah, ñuy fàttali waat suñu mbokku téléspectateur Mbatalmi TV, bu leen fàtte bës suñu cloche de notification, ngeen abonné. Bu ko defee ngeen mën a jot suñu vidéo yi ñu njëkk a jot, yu ñu njëkk a dugal. Waaw, dégg ngeen li mu wax. Dex la ñu amoon tey suñu plateau. Xam nga mu nekk ci kuréel bu mag boobu muy ñamu mbaam. Wax naa leen ko, un jeune la boo xamante ne nii kenn dootu ko présenté. Waaw, lu ñu def ci art bëri na, yàgg na. Mais Dex, bu ñu jógee ci loolu, dama bëggoon tuuti ñu waxtaan sa carrière solo, parce que yaakaar naa yow tamit am nga sa carrière boo xamante ne en dehors ñamu mbaam la quoi.
Waaw, loolu dëgg la, parce que lépp loo gis dafa am temps. Man déjà, man je ne suis pas personnel. Man dama bëgg mbooloo, dama bëgg ñu nekk benn solidité. Comme jublu nañ ci actuellement ci projet groupe bi, bientôt album bi day génn, vidéo bi fii ak semaine prochaine incha Allah, sénégalais yi dinañ si jot, àdduna dinañ si jot.
Kon actuellement nii vidéo bi pare na.
Waaw, vidéo bi ñu ngi si montage ak yooyu, def nañ réalisation bi, def nañ loolu, montage ak yooyu moo des. Fii ak une semaine, 2 semaines incha Allah dina fekk mu pare.
Dégg ngeen, loolu leer na. Kon ngeen xaar loolu. Waaw, suñu téléspectateurs yi, xaar leen loolu. Waa ñamu mbaam la, lu bees tàq lañ leen dara indil. Xam naa ne incha Allah fii lay dina bokk ci fii yu muy njëkk a daw. Xaar leen loolu. Et puis bu leen fàtte ba suñu cloche de notification, su ko defee vidéo yi ñuy njëkk a dugal ngeen mën ko di jot à temps réel. Waaw, ñu continuer.
Yee, noonu la demee. Bu ñu jógee nag si troisième album, parce que troisième album lañ nekk, te public bi, groupe bi la gën a réclamer que benn Dex wala benn Ron wala benn Latif wala benn Bilal wala Jamil. Groupe bi la ñu soxla, parce que toog nañ 9 ans dégguñu groupe bi. Comprendre nga? Ah, de par de suñuy lyrics yu engagé, de par suñu scène. Xam nga, kon li public bi soxla ngay def, doo def yow li nga bëgg. Bu ñu demee nag peut-être ba toll si dimension boobu, dinañ ñëwaat si beneen émission, ñu waxtaan ci sama carrière solo, ainsi de suite. Mais mi ngi sama bopp. Mais actuellement groupe bi moo ma tax a jóg. Waaw, réaliser projet groupe bi, buñ ci paree ñu doog a wax yeneen affaire. Te et puis dafa am affaire bu bees bu ci am ci groupe bi quoi, mooy que groupe bi léegi on a changé le nom. Tur bi dañ ko changé léegi, wërngal këpp la.
Wërngal këpp.
Daj dëpp gi la.
Mais loolu daa mel ne en exclusivité lañ ko am de. Zou, jëlal ma loolu, xoolal loolu, wërngal bi, xoolal ma, jëlal ma wërngal bi, Zou.
V bi ngay am yow, wënga wënga, àdduna wërngal këpp.
Kon donc léegi tuddatul ñamu mbaam.
Non, ñamu mbaam bi daa léegi dafa wër ba daj. Bu dajee nag, wërngal lañ ko jox, parce que lu daj mooy wërngal. Ñamu mbaam bi, bi muy toll si ñamu mbaam dajagul, mais day soog a daj, ñu tuddee ko wërngal. Maanaam wërngal bi continuité ñamu mbaam la, suivi yom la.
Dégg ngeen loolu, loolu leer na defe naa de.
Yeah, léegi wërngal crew la ma meen, yéen a ngi koy am nii, cinq yëpp dara changé wu si nag, bàyyi néem bi rek la, te wërngal mooy ñamu mbaam ba tey yeemaan.
Kon fu mu nekk nii, xam nga sénégalais ak surtout ma banlieue bi ak surtout ma Pikine, kon ñoom war nañ mën a xaar tey jii ci yéen benn affaire boo xamante ne lu spécial lay doon, yaakaar naa, parce que tamit depuis boobu ba tey war ngeen mën a, xam nga, servir sénégalais yi loo xamante ne nii, bon, dinañ xam ne que 9 ans d'absence yi vraiment gars yi ci li ñu nekkoon jar na ko.
Waaw, mais si loolu laa lay wax, parce que mooy li ma la wax, Pikine dañoo war a téyewaat affaire bi suñu loxo. Mouvement hip hop bi Pikine da ko soxla, parce que tey bu fekkee lu ñuy wax la loo xamante ne nii lu concerné population bi, muy côté pauvreté, côté jeunesse, bon, mbënd mi, suñuy dirigeants yi nga xamante ni ñu ngi fii nii gérer suñuy commune, ainsi de suite, defuñu fi dara. Dañoo waa Pikine dañoo soxla ku leen waxal. Kon warul mën a am kenn kuy toog di nelaw. Ñun dañoo jóg pour régler waale loolu socialement, politique, ainsi de suite. Problème bi nekkul si bind rek ay affaires yooyu, mais dañuy wàcc sur le terrain sax socialement, ñu wax ak suñuy askan.
Politiquement aussi, ñu wax ak suñuy dirigeant, ñu xoolaat Pikine bu baax, parce que Pikine déjà il est toujours en arrière. Waxuma ci jeunesse bi sax, mais suñuy dirigeant amuñu ñu compétent ñu fi nekk. Tey maire bi fi nekk gérer Pikine en général laa la wax, def fi dara, amaluñu benn njëriñ. Dañ koy dégg rek, askan bi nanduñu ko. Comprendre nga? Yooyu yëpp ay affaire la yoo xamante ni dañ see war a jug. Te bis bu album bi pare, yooyu yëpp day accompagner album bi, wan pour wan gars yi ne comme quoi que ne dañoo jug nekk ay ambassadeur u Pikine, dox ci Pikine, wax ci Pikine, defar deru Pikine, ni Pikine war a mel mu mel ko, de par nos dirigeants yu incompétents yi fi nekk. Yeah.
Dégg ngeen loolu, am na solo. Ah, hip hop léegi nan nga ko gisee par rapport ak, xam nga, ci ginnaaw?
Waaw.
Am na évolution wala yow lan nga gisee léegi mouvement bi?
Waaw, mi ngi évoluer, mi ngi évoluer, ah, parce que chaque chose am na génération. Moo ñun sunu génération bi ñuy ñëw, ñoom Daara Ji ñoo fi nekkoon, ay PBS, ainsi de suite, ay Jant bi, ay Black Mbooloo. Léegi génération boobu bi mu demee ba ay 98, génération Rapadio ñëw, ay Cinquième Underground, ay Ñamu Mbaam, ay Tigirim bi, Pinal Gang, sama gars yi, ainsi de suite. Comprendre nga? Noonu lay demaatee yeneen 5 ans wala yeneen 10 ans, nga gisaat tamit beneen génération. Ñoom ñu ngi bay seen waar, parce que quoi qu'on puisse dire aussi, ñoom it gëm nañ seen bopp quoi. Ñu ngi yokk level bi. Am na foo xamante ne nii seen vidéo mi ngi rafet. Bon, ñu ngi am ay sponsor nice, peut-être ñu ngi siy lekk seen weccet, te loolu Yàlla na leen jig, ainsi de suite. Évolution boobu moom am na si, franchement parler. La gars yi gën a yokkul seen liggéey. Et puis grand yi fi nekkoon aussi tamit, bu ñu toog croiser les bras ne dañ koy bàyyeeg booy grand yi pareeguñu. Léegi la ñu war a mën a gën a jug, bind xalima, conscientiser waat peuple bi ñoom, parce que tey baat bi ak intelligence bi ñuy tax ñuy wax ci grand yi la nekk. Comprendre nga? Bu dee talent bi wala musicalement, danse beeg yi ñoomin seen yi booy yi soxla, peut-être booy yi mën nañ ko gérer, mais ñun waruñu bàyyi suñu loxo ne affaire bi léegi weesu nañ ko, booyee ko moom ak yooyu. Loolu amul fenn, nañ ci nekkaat. Oui, peuple bi da leen soxla, loolu laa leen wax.
Ndeysaan, dégg ngeen ko, li mu wax am na solo. Ah, noonu la demee. Wax naa leen ko, quelqu'un la boo xamante ne nii mooy loolu, ci li mu nekk rek la war a nekk chaque jour. Man xam naa loolu parce que maa ngi moom dañ yàgg, xam naa ko bu baax a baax. Ñu leen wax suñu mbokk téléspectateurs yi, Dex ngeen amoon, xam nga, mu nekk rappeur boo xamante ni kenn du ko présenté, nekk Ñamu Mbaam. Léegi xam nga continuité de wërngal la. Yaakaar naa ne loolu leer na fii, fii la njëkk a leeree. Wënga wënga, ndeysaan, loolu dafa leer, dafa leer. Mais Dex, dañ lay bàyyi nga tàggoog suñu mbokk téléspectateurs yi ñu doon seetaan.
Waaw, mais di kontaan ci yéen et puis di leen encourager, ah, parce que ay jeunes yu compétent ngeen, ba pare gëm seen bopp. Mënoon ngeen def peut-être ni yeneen jeunes, bon, bëgg lu yomb, xam nga, di xool fi mu gën a yombee ngeen gérer, mais da ngeen nekk ay boy am seen objectif, créer seen benn affaire. Bon, maa leen si encourager, te loolu la ñu soxla si jeunesse su banlieue. Bon, parce que tey bu ñu génnee di bàkkoo Pikine, naan Pikine nii la mel wala nee la mel wala beneen affaire, seen genre yi ñoo koy mën a défendre, parce que tey ñu gis leen sur le terrain, ngeen nekk dans les moments décisifs. Comprendre nga? Loolu suñu fierté la quoi. Et puis di leen si gën a encourager aussi, di ñaanal télévision bi fi mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa suñu borom yeggale ba àdduna wërngal këpp comme wërngal.
Waaw, comme wërngal, ah, Yàlla na wër comme wërngal.
Ñu koy seetaanee noonu, di ko déggee noonu. Waaw, di leen remercier aussi bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, kontaan naa trop, te du ñàkk aussi tamit si yeneen fan yi di ñëw dinañ ko gën a yaatal, incha Allah. One love, ma man, one love Mbartalmi TV ak tous les téléspectateurs, que Dieu vous protège.
Jaa ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, gis nga yéen a ko doon seetaan seen biir émission doxantu la woon. Tey nag ñu ànd ci woon koo xamante ni wax naa ko, c'est un jeune rappeur, nekk crew boo xamante ne léegi wërngal la. Waaw, moo nekkoon Ñamu Mbaam, léegi wërngal la tudd. Tey moom lañ amoon suñu plateau doon waxtaan ak moom. Gis nga li ñu waxtaan bi am na solo. Xam nga, di leen joxaat dig daje, xam naa ëllëg wala ci beneen i jëm jamono seen biir émission doxantu. Jaa ngeen jëf.